Ndiaye ngoog. Abdou Aziz Gueye ñu woo Ama pour commencer affaire bi.
Kaay. Ñëw taxaw noonu accueil yu bari ñu dugg def formalité bu jeex. Mooy doon mooy ñëw.
Comme mooy kon ni ñu waxoon rek.
Non waaye.
Ñëw na, ñëw na, agsi na.
Da ngaa xam ne lañu wax. Modou Lo ngi nii di gaare na ko kii accueillir moo dëkk Pikine.
Ah, loolu la.
Mais ñëwal ah.
Acca ama ñëw, ñëwal. Eh fils, kaa yow.
Ah non, wax ñëwal.
Ñëwal ko waay.
Pël baa ngi noonu. Sëlu kuyaada bi. Bandi gi daal laa baa ngi noonu.
Yow dina.
Laay laay la laa doomi Falaay Balde jaa ngi noonu.
Day baax de. Serigne Saliou Mbacké xam na ko quoi. Ñun Serigne Saliou rek lañ bëgg. Kii di fair play, kii di borom baax.
Taalibe Serigne Saliou baa ngi noonu.
Taalibe. Mi ngi noonu ñoom ñaar. Ñoom ñaar ñu ngi saafantoo ndeysaan.
Ayca dugal ko ci biir. C'est beau. Ayca ensemble, ensemble, ayca ci biir, ci biir, ci biir.
Mooy sport. Mooy esprit fair
Léegi kaay leen directement, kaay leen directement. Ayca ensemble léegi
Da ngay saafante Eumeu Sène Ama.
Xoolal loolu Mansour.
Modou Lo. Modou Lo, Modou Lo. Ama, Ama.
Ama yóbbu ko ci biir.
Père Manga ngi saafante ñoom ñaar.
Ama yóbbu ko ci biir.
Ngay ñëw di dugg ci biir salle ba. Ñu ngi dugg si ci salle bi, ñu jiitu leen ci salle bi ndax ñu mën a am place bu baax bu leen a vidéo yu leer.
Ah, yaakaar naa ne
Loolu leen jaara.
Ah, Ama Baldé ñëw na. Ama Baldé ñëw na. Doomi Falaye jaa ngi noonu.
Di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa yàlla, di ñaanal sama yaay yàlla ko suñu borom bàyyi ba mu fekkee seen njëriñ. Di sant Serigne Saliou Mbacke bu baax, di sant Serigne Saliou, di sant Serigne Abdou Karim Mbacke bu baax, di sant sama papa yu fi nekk, ñu fi toog ñëpp, maa leen sant yéen ñëpp, maa leen sant si journaliste yi, képp koo xam ne mooy yëngu si làmb rek, maa leen sant bu baax di la gërëm. Di gërëm sama adversaire Modou Lo, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm, di ko ñaanal yàlla na ko ndam di jig, yàlla na ko suñu borom yokk sutura, yokk ko kàttan ba lépp lu mu tërbi rek yàlla suñu borom defal ko si jàmm. En tout cas maa ngi sant yàlla bu baax, waaw, di gërëm suñu président. Waaw, kon jàmm pël maa ngi lay ziar bu baax a baax, di sant yàlla bu baax, di sant sama père Abdou Aziz, maa ngi ko ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm, gis naa tax bu baax bu ma taxaw, maa ngi ko ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm. En tout cas kontaan naa si bis bi trop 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 trop, wax dëgg yàlla di ferte làmb la. Maa ngi ñaan yàlla nañ suñu borom def ñu bëri ñuy gën a roy, di gën a exercice lii. Waaw, parce que ñun ñëpp ay mbokk lañ, mun na metti, mun na metti, waaye tey xam naa Modou Lo lu ma yéene, man tamit moom xam na bu baax a baax lu ma ko yéene, parce que fii Sénégal la, day la man sport laa gëm.
Am na combat bi bëri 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 yoo xam ne dama koy supporter ndax sport lu foog làmb, xam nga. Parce que fii kuy képp kuy xale bu ko xale bu raw rek da ngay roy ku su mel ni Balla Gaye 2, ku su mel ni Modou Lo. Loolu mun na ñàkk, loolu leen Yàlla jagleel. Kon ñun bu ñu bëree ñoom fierté la ñu bëree Modou Lo. Lépp nag lu su Yàlla may pertuñ dara. Modou Lo daan Ama Baldé yàqulu ko dara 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 dara. Da koy jàngal wax. Xam nga damay defaruwaat, damay defaruwaat. Mun naa la wax ma gën a yokk lii, dama si sant Yàlla bu baax a baax, parce que am na lu ma gën a jàngat jàngat jàngat. Kon lu ma la doon wax sama départ ba ma jëlee avance am noonu ko Modou Lo jërëjëf, maa lay sant bu baax a baax, gërëm. Tey tamit su ma demee ba mu daan ma, am na lu ma jàngalaat si làmb bu baax a baax. Kon dama koy dellu di ko santaat bu baax a baax a baax, sant Yàlla bu baax a baax, kontaan naa Sénégal, di baalu ak Sénégal bi yëpp, jërëjëf.
Jërëjëf Ama, lii lañ doon séentu ci yow. Ñuy wax ni mbër yëpp nañu roy ci ñaar ñi. Làmb du noonoo, ay adversaire yoo xamante ni ay minutes moo leen boole. Waaw koy baax na. Am na it. Voilà, applaudissez, tàccu leen lii waaye rafet na. Bravo, merci. Ama ñëwaatal, cadeau yi du jeex de. Ama ñëwaatal, Ama ñëwaatal. Modou mun ngaa toog nii rek. Ama ñëwaatal. Léegi Alaaji Amadou Kati Diop la ñu demandé mu jox Ama mbubam, mbubu yi, mu jox Ama mbubam. Wat mbubu Amadou Kati mooy jox Ama mbubam. Voilà, kooku mu ngi koy remettre mbubam. Ajuma ji di ñëw nga sol ko. Voilà, Modou Lo, Modou Lo, Cheikh Niang, le président de lutte et des écuries, Cheikh Niang. Merci. Baye Ndiaye, s'il vous plaît, taxawal noonu, ñëwal fii. Wil Abdou Aziz, Ama bul sori, Modou bul sori. Voilà, on continue. Léegi Ama ñëwal, Ama ñëwal, paregul. Enveloppe bii mooy bi ñu daggoon Ama, delloo nañ ko ko. Voilà, Modou ñëwal, Modou ñëwal, Modou ñëwal. Enveloppe bii, le vice-président chargé des finances Abdou Aziz Gueye, enveloppe bii mooy bi ñu daggoon Modou Lo, delloo nañ ko ko. Président yaa bëgg jàmm. Voilà, Ama bu sori, monsieur Manga 2, président, s'il vous plaît, indi leen benn tableau, s'il vous plaît. Thioune.